الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Tey ñu ngi bëgg a tàmbale ci laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Yàlla ne laa xayra deetu xiw fii kathirin ci lu bëri min najwaahum ci diyaale seen, illa man amara ndare ke digle na bi sadaqatin ci sarax, aw maarufin wala jëf-jëf ju baax, aw islaahin wala defar bayna naas ci diggante nit ñi, ni ki islaax zaati bayn ak yu mel ni moom. Najwaa nag ne nañ ñaari nit ñoo koy def, ni ki nga xamee ne nit ñi danañ la wax ne la entre nous wala di la déey. Yàlla nag wax ne ne innama najwa min ash-shaytaani, najwa nag li ci gën a ëpp mbiram seytaane la, te ñaari nit ñoo koy def. Yàlla nag nee na lu bari ci najwa googu baaxul lu may ki nga xam ne mi ngi digle sarax wala muy defar diggante ay mbokk wala muy rafetal. Wa man yafaal ku def zaalika loolu ñu waxoon ci xeeti najwa, ci digle sarax wala def lu baax, ibtigaa mardaati daay ngir sàkku ngërmaane Yàlla, du càggeen mbiram àdduna la ci jublu, kooku de fa sawfa nu tii xal nañ koo jox ajaran yoolu aziman bu màgg. Képp koo xam ne nag def nga loolu te sàkku ci rek ngërmaaneem Yàlla, ah alquran ne danañ la fay yool, Yàlla dana la fay yool bu màgg a màgg. Neneen Jibril mébétoon na nekk doomu aadama ndax mu teewe jotaayi xam-xam yi. Ba léegi Jibril mébét na nekk doomu aadama ndax mu mën a dox ci islaax zaati bayn. Jibril mébét na nekk doomu aadama ndax mu gasab teen nit ñi naan ci ndox mi. Yooyu yëpp ndax xeex lim dégg ci Yàlla, lim digle ci xeeti def lu baax li ko Yàlla di fay, ibtigaa mardaatillaahi fa sawfa nuuti ajran aziman. Ñu ne ba léegi Jibril ànd ak li muy foor foor mébétoon na nekk doomu aadama ndax li muy foor yëpp li Yàlla wax ci jëf yu baax, mébétoon na nekk doomu aadama ndax nit feebar mu mën koo dem seeti. Wa man yushaqiqi ku wuute a rasula yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lim dikkee te mooy alquran, jël yoonu boppam, min baadi ma tabayyana gannaaw bu leeree lawu ñeeluk alhuda njub ma, gannaaw boo xamee ne kéemtaan yi leer na naññ ci kalamam, mu wëcc ko fa jël yoonu boppam. Wa yattabi mu topp xayra sabili muminina, yoon wu mu di yoonu jullit ñi ñi gëm, topp beneen yoon bàyyi yoonu jullit ñi. Kooku de nu walli danañ ko méngale maata wala la méngoo. Danañ ko méngale réer, danañ ko bàyyi mu sànq. Wa nuslihi danañ ko tabbal jahannama, jahannam lakk ko. Wa saat ñaaw na masiran mu juwaay ba su fekkee ne safara la. Inna allaha Yàlla laa yaxfiru du bay an yushraka ñu bokkaale ko. Yàlla du jéggale bàkkaar bokkaale mukk. Wa yaxfiru dana jéggale maa duna zalika lu dul loolu. Lépp lu dul bokkaale nag Yàlla mën na koo baale, waaye bàkkaale moom Yàlla nee na du ko bay.
Li man yashaaw, ñeel ku ko soob. Wa man yushrik, ku bokkaale, billaahi, ci Yàlla, faqad dalla, réer na, dalaalan, réer, baidan, bu sori dëgg. In yad'uuna, déet ñi oote, in yad'uuna, oote tuñu, illaa inaathan min duunihi, walis Yàlla, illaa inaathan, lu may ay xërëm yu jigéen kese. Gaa ñi jaamuñu lu may ay xërëm kese. Ba pare xërëm yooyu ñuy jaamu ay jigéen rek lañ leen tuddee, niki Laata ak Uzza ak Manaata ak yu mel ni moom, yu mel noonu. Wa in yad'uuna, déet ñi jaamu ci seen jaamu Yàlla yi, illa cheytaanan, lu may cheytaana, maridan, kaay ji fettër na ku toppul Yàlla. Laanahu llahu, soril na ko buur bi yërmaaneem. Wa qaala, wax na moom cheytaane gannaaw boo xameen Yàlla soril na ko yërmaaneem, ne la attaxisanna, xal naa jàpp, min ibaadika, ci jaam sa, nasiban, cër, mafrudan, buñ dogal. Mu tëkku mu seytaane nag tëkku jaami Yàlla yi. Wax na feneen ne illaa ibadaka al muxlasina. Fii nag Yàlla leeral na ne seytaane tëkku na jaam yi ne dana jël ci ñoom cër bu lëw sànk leen. Shirku nag wax nañ ne ñetti xaaj la: bokkaale gi nga xam ne dafa leer, ak bokkaale bi nga xam ne dafa nëbbu, ak beneen boo xam ne moo ko gën a nëbbu. Ñu ne shirku bi nga bokkaale bi nga xam ne dafa leer nañ mooy ñi nga xam ne ñu ngi jaamu ay xërëm. Bokkaale gi nga xam ne dafa nëbbu mooy ngistal. Bokkaale gi nga xam ne nag moo gën a sew, moo gën a nëbbu, mooy nit ki gis leneen lu dul Yàlla. Seytaane nag wax ne wala uddilannahum, dana ma sànk leen ci di leen jax-jaxal jaam yi ñi sikk walis dëgg. Danaa leen sànk ba duñ mën a jaar yoonu dëgg. Wala umanniyannahum, danaa leen mébétloo ñi yaakaar ne dañ fi yàgg, dañuy gudd fan te duñ dekki te duñ leen xisaab. Wala amurannahum, danaa leen digal, fala yu battikanna, danañu xotti, aadaanal an'aami, noppi jurga. Danaa leen digal tamit ñuy xotti noppi jurga, comme ni nga xamee ne Alquran nettali na ko, buñ arab yi dañ ko daan def di séddale jur yi, di ko mandargaar naan lii moom ñoo ko moom, lii Yàllaa ko moom, bu ko kenn war, bu ko kenn rey, hada lillahi wa hada bi zamihim wa hada li shurakaina. Yooyu dañ ko daan wax yu mel noonu la Yàlla di jundi, hada lillahi wa hada li shurakaina ci suratul Maida dana ñëw. Wala amurannahum, dana ma digal leen, fala yu xayirana, danañu changé xalqallaahi, mbindab Yàlla bi. Ñu ne foofu liñ ci namu mooy diineem ci weddi ak li nga xam ne dafa daganoon ñu xaraamal ko, ak li nga xam ne dafa xaraamoon ñu xalaalal ko. Wala ñenn ci seen góor ñi danañ leen daan tapp, changé leen, dootuñ mën a sëy. Xam nga loolu yëpp ci changé mbindam Yàlla bi la bokk. Jamono bi nag dem na ci ba ci xeesel yii nit ñi di def, Yàlla bind la, jox la teen bi mu la jox nga di ko changé, yooyu yëpp dana dugg ci fala yu fala wala amarannahum fala yu xayruna xalqallah. Wa man yattaxisi, ku ngëb ak seytaane, seytaane waliyan, muy aji méngoo ñeel ko. Képp koo xam ne jàpp nga seytaane muy xarit, def ko mu nekk di méngoo sa mbir, nga topp ko, min dunillaahi, walis Yàlla, nga bàyyi Yàlla topp seytaane, kooku dafa xar xasira, perte na, xusraan, perte ak perte mu biinan bu biir. Kooku mooy ki nga xam ne dëgg-dëgg moo perte ci li nga xam ne moom la Yàlla, moom la Yàlla moo taxoon Yàlla bind ko, te mujj waayam du dara lu may safara, te dana fa sax. Yaiduhum, dana mu dig leen moom seytaane ci gudd ak gudd, ci tuulu umr, ci gudd ak dund. Wa yumannihim, dana mu mébét loo leen ne dekki amut. Wa maa yaiduhum, digu leen ak seytaanu, seytaane ci loolu, illaa xururan, nare neen kese. Lim leen di dig yëpp baatin la, dara du ci dëgg, ay neen la. Ulaayika, ñooñu le gaay ma waaw mujj waaye seen jahannam mooy jahannam. Wala yajiduna, du fekk anaa walis jahannam maxiisan, dawwaay. Amuñ benn dawwaay boo xam ne ni ëllëg danañ fa mën a jaar pour mucc ci safara su. Wala dina ñaa ngi nga xam ne amanu, gëm nañ, wa amilu, tañ def, assaalihaat yi, farata yi ak naafila yi.
Sa nudxiluhum xar nañoo leen a xaraf jannatin aljanna tajri yooyu dana daw min taxtiha ci ronom al anhaaru yoolu ñeent, xaalidina way sax lañ fiya ci aljanna jooñ abadan dappet. Waadallahi dëlab Yàlla xaqan mbir mu muy aji dëgg. Wa man asdaqu ana kan di gën a dëggu min Allahi ci Yàlla xiilan ci wax. Laysa bi amaanikum. Aaya boobu lu ko wasal wàcc ne bi nga xamee ne jullit ñi puukarewu nañ, yahud yi puukarewu nañ, nasaara puukarewu nañ, kenn ku ne daal yaa ngi tagg sa bopp. Yàlla nag ne leen laysa bi amaanikum, mbir mi nekku ci seen mébét, wala amaani ahlil kitaabi du càggeen ci mébéti ñooñ téere ni ki yahud ak nasaara. Man yaamal képp ku def suwan jëf ju ñaaw yu gis a fayeef ko bii ci jëf jooju. Képp ku def jëf ju ñaaw rek Yàlla fay la ko. Wala yajidu fekk la wu ñeel ko min dunillaahi ku dul Yàlla waliyan aji wattu, kooku dana ko wattu, wala nasiran du càggeen aji tere ci mbugalam Yàlla. Wa man yaamal ku def suu'an, wa man yaamal ku def mina saalihaati ci jëf ju baax, képp koo xam ne def nga lu baax, min zakarin ci laala moom góor la, aw unsa wala mu nekk jigéen, wowo te moom, wowo te mbir moom moom, wowo te mbir moom moom muminun aji gëm la, fa ulaayika ñooñu la gaay yadxuluuna danañ xaraf aljannata aljanna, wala yudlamuuna defu tooñ leen naqiiran lu tolli bën bërëb tàndarma. Wa man axsanu ana kan di gën a rafet diinan ci diine mi man ci nga xam ne aslama jébbalu na wajhu jëmmam lillaahi ñeel Yàlla, woowate moom muhsinun aji rafetal la ci wetal Yàlla. Wa tabaa mu topp millata Ibrahima diine yoon ci Yàlla Ibrahima xanifan mbir mu muy aji jeng walis diine yu yàqu yi mu topp diine jooju. Wa taxasa jàpp na allahu Yàlla Ibrahima xalilan mu di xarit. Yàlla jàpp na Ibrahima mu nekk xarit. Walillaahi aji sax la ñeel Yàlla maa fi samaawaati li ne ci osmaani juróom-ñaar wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci suufi juróom-ñaar ci moomeel ak bind ak lépp ak i jaam Yàlla leen moom. Wa kaana masarañ allahu Yàlla muxiitan di aji leem bi kulli shay'in ci lépp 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 Yàlla wër na ko xam na ko. Wa yastaftuunaka danañu sàkkoo ubbeeku ci yow fi nisaayi ci mbiram jigéen ñi ci miraas. Xul waxal ñeel leen ne leen allahu Yàlla yuftikum dana mu ubbi leen fii na ci ñoom. Wa maa yutla ak la def na jàng aleykum ci yéen fil kitaabi ci alquran ci ayatil miraas fi yataama nisaayi ci jirimi jigéen ñi allaati ya nga xam ne laa tuutuunahunna joxute lef leen maa kutiba la farataalef na lahunna ñeel leen ci miraas. Wa tarxabuna ngeen di xemem yéen awliyaaw yi nga xam ne yéen a méngoo seen mbir an tankixuhunna ngeen dencat leen, joxu leen leen seen xaq ba pare nag bëgg leen leen denc. Ndax jirim bu jigéen léegoo-léeg dana rafet rafet goo xam ne ki nga xam ne mooy kilifaam du ko bëgg a bàyyi keneen takk ko, wala léegoo-léeg moo am alal joo xam ne ki méngoo mbiram du bëgg a bàyyi keneen takk ko jël alal ji. Su ko defee nag du ko bëgg a bàyyi mu dem ba pare benn ngir taar bi wala ngir alal ji wala ngir ñaar yëpp, bu mu ci mën a nekk daal Yàlla dana ko leeral. Wal mustadaafiina ak ci ñi nga xam ne dañoo faible minal wildaani ci xale yi, minal wildaani ci fero yi, ñooñu tamit joxu leen leen seen xàq, ñooñu tamit war ngeen leen a jox seen xàq. Wa an taqumu Yàlla ngi leen di digal ngeen taxaw lil yataama ñeel jirim ñi bil qisti ci maanu. Képp ku amee jirim na nga maanu ci moom. Bu dee jigéen la amee na alal te ñaaw na, bëggoo koo denc ngir ñaawam, bëggoo bàyyi alal ji mu dem, loolu maanu bokk ci. Bu dee tamit yow li tax nga bëgg koo takk muy alal ji kese, maanu bokk ci, ndax leer na ne bëggoo ko. Fero yi tim ñi nga xam ne ay ndaw lañ, Yàlla nee na na nga leen jox seen alal ci maanu. Loolu Yàlla wax ne wa an taqumu lil yataama bil qisti. Wa ma tafaalu lépp lu ngeen def nag min xayrin ci laala moom xiw la, xeet yiw la, fa inna allah Yàlla kaana masadañ bii ci loolu aliman di ko xam te dana leen ko fay. Fa in imraatun dem jigéen xaafat ragal na min baaliya ci jëkkëram nusuusan ak yëkkatiku. Su fekkee ñi ne laay jooj wàcc na ci seydil alamin Ak jabaram ji ñuy wax Sawdatu. Bi nga xamee ne Sawdatu mag na, loolu jaar na digganteem ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu jël ayam may ko ndey Aïcha. Wa in imraatu, ndem jigéen, xaafat, ragal na, min baaliyaa, ci jëkkëram, nushuzan, yëkkatiku, aw iraadan, wala bay mu dëddu ko ci lal ak ci joxe ak ci lépp, fala junaaxa, déet benn bàkkaar, alayhima, ci ñoom ñaar, an yu saalaxa, ñu rafetoo, baynahuma, ci diggante seen, teg ay conditions yu leer. Ndaw si na ko daal bàyyi ma fi, waaye sama ay dafay rot. Ñoom ñaar ji d'accord ci, boobaa dara nekku ci. Wa sulxu, rafetoo, xayrun, moo gën ngeen nekk ci kër gi di tongoo ak xuloo. Wa uxdirat, teewaleef na, al anfusa, bakkan yi, ashuxa, nay. Bakkan yi nag nay nañ, surtout jigéen, ci maye lalam ak tërëm ak njëlam ak tërëm. Loolu bakkan dana ci nay lool, waaye nag def ko mu ànd ak rafetat moo gën xuloo ak xeex. Wa in tuxsinu, nem rafetal ngeen ci nekk ak jigéen ñi, wa tattaqu, ngeen ragal jeng ci seen kaw, fa inna Allah, Yàlla, kaana, masta dañ, bi ma xabiran, di aji xam, bi ma taamaluuna, ci la ngeen di jëf ci lu baax, te dañ leen ko fay. Walan tastatiu, attanti leen, an taadilu, ngeen maanu, bayna nisaa yi, ci diggante jigéen ñi. Mënu leen a maanu ci diggante jigéen ñi ci mbëggeel, walaw xarastum, donte xëroon ngeen ci loolu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan séddale ay jigéenam, ay jabaram, day jox ñëpp ñu emoo. Waaye nag mu ne Yàlla lii mooy li ma moom, waaye bu dee xol bi nag moom ma ko, xam nga kim gën a bëgg. Waaye nag falaa tamilu, bu leen jeng, kullal mayli, gépp ak jeng, ci ki ngeen gën a bëgg, ci séddale, ci séddale, ci dundale ak yooyu. Fa tazaruha, ngeen leen di wëcci, kal muallaqati, ñu mel ni kuñ aj, nga xam ne amuñ jëkkër, mel ni ku amul jëkkër, nga bàyyi ko fa, du yére, du odd, du tër, du dara. Loolu Yàlla mi ngi koy tere. Jigéen daal boo ko amee, dëkkoo ko, teral ko, fonk ko. Wa in tuslixu, ndem rafetal ngeen ci séddale, ci maanu, wa tattaqu, ngeen ragal jeng ci jigéen ñi, fa inna Allah, Yàlla, kaana masumoo dañ, xafuran, di jéggalaa koon, rahiman, di aji yërëm ñeel leen. Wa in yatafarraqa, ndem tàqalikoo nañ nag, way jëkkër ji ak jabar ji, yuxni, oomal, allahu, Yàlla, kullan, képp ci ñoom, min saatihi, ci yaatoog ngëneelam moom Yàlla, ci wërsëgam. Wa kaana, mas nañ, allahu, Yàlla, waasian, di aji yaatu ñeel mbindeef yi ci ngëneelam, xakiman, di aji xereñ ni muy defaree mbiram yi ci ñoom. Walillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, maa fi samawaati, li nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci suufi juróom-ñaar, ci nguur ak ci moomeel ak ci lépp, Yàllaa ko moom. Wala qad wassaynaa, ñun de dénkoon nañ, alladina, ñaa ñi nga xam ne, uutu, joxe ne alkitaaba, téere. Ñu ne ki alkitaab fii danañ ko firee jamu kutub, min qablikum, ci njëkk, mooy yahud ak nasaara, wa iyaakum, ak yéen ñooñ alquran, an ittaqullah, ngeen ragal Yàlla, ragal mbugalam ci topp ko. Wa in takfuru, ndem weddi ngeen nag ci loolu nga xam ne dénkoon nañ leen ko, fa inna lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, maa fi samawaati, nekk ci asamaan juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak li nekk ci suufi juróom-ñaar. Wa kaana, masta dañ, allahu, Yàlla, ganiyan, di aji koomal walis jaami ak liñ koy jaamu, xamidan, di aji sant seen jëf. Wa lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, maa fi samawaati, nekk ci asamaan juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci suuf juróom-ñaar. Wa kafa, doy na, billaahi, ci Yàlla, wakiilan, kuñ jooyli mbir jëm ci moom. In yasha, ndem soob na ko, yuzhibkum, mu demee leen, ayyuhan naasu, ee nit ñi, wa yaati, tamit dikkee, bi aaxarina, ci ñeneen. Yàlla bu ko neexee mu changé, rey ñi, indi ñeneen, ci la dëkk. Waxtu nekk hôpital, nit ñaa ngi juddu, nit ñaa ngi dee. Wa kaana, mas nañ, allahu, Yàlla, ala dalika qadiran, di aji attan, ala dalika, ci loolu. Man kaana, ku nekk, yuridu, di bëgg, thawaabu dunya, yoolu àdduna, fa inda Allahi, nekk ne fa Yàlla, thawaabu dunya, yoonu àdduna, wal axira, ak alaxira. Képp koo xam ne àdduna rek nga bëgg, na nga xam ne Yàlla mën na laa jox àdduna, waaye mën na laa jox alaxira. Wa kaana, mas nañ, allahu, Yàlla, samian, di aji dégg seen wax, basiran, di aji gis seen jëf. Yaa ayyuha alladina amanu, een gaa ñi gëm alquran, Kunu nekk leen qawwaamina di way taxaw bil qisti ci maanu, shuhadaa ngeen di way seede dëgg lillaahi ñeel Yàlla, walaw ala anfusikum, donte témoin boobu dafay dalaat ci seen kaw, waaye na ngeen wax dëgg rek. Aw waalidayni, wala mu nekk ci seen kaw ay waajur, wal aqrabina, wala mu nekk ci seen kaw jege ñaale. In yakun nem nekk na ki ñuy seede ci waral, su fekkee ne waa ji ngay seede ci moom dangaa ragal seede ko, in fekkee ne fa ne xaniyan di ku oomal ba nga ragal ko ngir alalam, aw faqiiran wala mu nekk ku ñàkk ba nga yërëm ko, fallaahu Yàlla awlaa moo gën a yey bii maa ci ñoom ñaar. Foo leen mën a féetee rek Yàlla moo leen fa gën a mën a féetee, waxal dëgg. Falaa tattabiu bu leen topp alhawa bànneexi bakkan ci seede, an taadilu ba ngeen ñàkk a maanu. Fala budda min al adala, al fokk ngeen wax dëgg. Su fekkee ne témoin yéen a fekkee woon, bu ñu leen laajee ngeen wax, bu dee un la ngeen ne un, bu dee deux la ngeen ne deux, bu dee guddi la ngeen ne guddi la, bu dee bëccëg la woon ngeen ne bëccëg la. Loolu mooy maanu. Wa in talu ndem changé ngeen nag, xam ne ñaar la ba ci yàgg ñu jox la dara nga ne ñett la, wala xam ne benn la waaye kii borom alal la, ragal nga ëllëg mu mere la nga ne ñeent la, wala nga ragal ñàkk ba wax leneen, Yàlla nee na loolu bu leen ko def. Aw tuuridu wala ngeen dëddu walis ngeen bañ a ñëw, ñi oo la seede dara jotu la, ñi ne la feebaral wala génnal dëkk bi, nga fexe ba génn dëkk bi, xam nga ne audience bi taxawal nañ ko, waaye nag lañ la jox wala yàq. Moo tax alquran ne loolu yëpp bu leen ko def. Bu ngeen témoin mbir daal, bu ngeen ooyee ni ngeen ñëw, te bu leen changé ci témoin ba, bu leen bañ a ñëw tamit, ndax loolu mooy li nga xam ne moom la islaam digle. Fa inna laa Yàlla kaana masta dañ xabiran di aji xañ xam di dañ kumpa bi maa taamaloon ca la ngeen di def, te dañ leen ko jëf. Xabir nag buñ ko waxee mooy ki nga xam ne ni mu xamee biir gi noonu la xamee biti gi. Yaa ayyuhal ladina amanu, een gaa ñi gëm alquran, aminu sax leen ci gëm Yàlla. Wala ñu ne amanu, yaa ayyuhal ladina amanu, een gaa ñi gëm alquran, aminu fex leen ba xam maarifatu billahi, ndax xam Yàlla lum kawe kawe te maarifatu billahi bokku ci rek des na. Aminu gëm leen billahi ci Yàlla wa rusuli ak ab yonentam wal kitaabi ak téere alladi ba nga xam ne nazala wàccee na ko ala rasuli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te mooy alquran. Wal kitaabi ak téere alladi ba nga xam ne anzala wàccee na ko min qablu ci njëkk ci yonent yi, mooy kutub yi nga xam ne Yàlla wàccee woon na leen ko ci yonent yi njëkk yi. Wa man yakfur ku weddi billahi ci Yàlla wa malaikatihi ak i malaakaam wa kutubihi ak i téeréem wa rusulihi ak i yonentam wal yawmi ak dikk ak bés al axiri bi aji tabbi, képp koo xam ne yii yëpp weddi na ko, kooku de faqad dalla réer na dalaalan réer baidan gu sori dëgg. Inna ladina ñaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ muus, ñi nga xam ne gëmoon nañ Muusa te ñooy yahudi, su ma kafaru topp ñu jaamu ci jaamu giñ jaamu njëkk wa, su ma amanu topp ñu gëm gannaaw Tawraat, su ma kafaru topp ñu weddi bi ci Isa, ñi gëmoon ba ci yàgg ñu weddiyaat Isa, su ma daadu topp ñu dolli kufran weddi ci weddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu lam yakun nekkul allahu Yàlla li yaxfira di bay lawum ñeel leen ci li nga xam ne moom lañ taxawee woon ci xeeti weddi, wala li yahdiyam du leen jubal sabilan yoonu dëgg. Bashiri bégalal wala bashiri solol yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al munafiqina way ay munafiqina yi bi anna lahum naka aji nekk la ñeel leen adaaban mbugal aliman bu tat, te mooy dana leen mbugal ci safara. Alladina ñaa ñi nga xam ne yattaxisuun danañu jàpp alkaafirina way weddi ñi awliya ñuy ay awliya ñuy ay méngoo ñi ay ñuy way méngoo seen mbir min dunil mu'minin walis jullit ñi. Ayabtaxuuna ndax dañuy sàkku indahum fa ñoom al izzata tedd nga, duñ ko am. Fa inna al izzata naka tedd nga lillaahi aji sax la ñeel Yàlla jamian mbir mi muy aji boole ci àdduna ak ci àlaxira. Waqad nuzila wàcceef na aleykum ci yéen fil kitaabi ci alquran, Yàlla wàccee ne ci alquran ci suratul anam naka kayfa yakunu hada fi surati al anam wa hiya nazalat fi Makka wa hadihi nazalat bil madina لأن علم الله سبق أن نظام القرآن لا بد أن تكون سورة النساء قبل سورة الأنعام، أو حضرة الله ليس فيها مستقبل ولا ماضي.
Yàlla bind waqad nuzila bind aleykum ci yéen fil kitaabi ci alquran an luy mbir tey mbir ida sami'tum buñ déggee ayat, bu ngeen déggee ayatullahi kemtaani Yàlla yi ci alquran, yukfaru weddi biyaa ci moom, wa yustahzawu te yëjji biyaa ci moom. Am na ñoo xam ne buñ déggee alquran dañ koy weddi, dañ koy yëjji. Fala taqudu bul jëkki maahum ànd ak ñoom nag, xéeféer yooyu nga xam ne dañuy weddi di yëjji, bul toogaale ñoom, ndax képp koo xam ne toogaale naag kuy xas nit rek bokk nga ca ña koy xas. Xataa yaquudu bañ xuus fi xadisin ci beneen wax xayrihi bu dul boobu. Boo jëkkaale ay nit daal ñuy weddi alquran di yëjji, jógal bañ changé discours. Innakum boobu innakum xataa yaquudu fi xadisin innakum yéen isan boobale ngeen jëkkaale ak ñoom ñuy wax ci alquran lu ñaaw, misluhum yéen a ngi mel ni ñoom rek ci bàkkaar. Inna allah Yàlla jaamiu aji boole la al munafiqina munafiqina wal kaafirina ak way weddi fi jahannama ci jahannama jamian mbir mu mel leen aji boole. Ñoom ñëpp Yàlla dana leen boole ci safara tàbbi leen fa. Alladina ñaa ñi nga xam ne yatarabbusuuna danañu muñandiku bikum ci yéen. Te loolu mooy aaday munafiqina. Buñ gisee xare wala xeex am dañuy muñandiku, ubbi seen bët di xool. Fa in kaana nem nekk na lakum ñee leen fatun nga ñaay, bu ngeen gañee minallahi bu tukkee ci Yàlla, xaalu ñu wax ñeel leen ne leen alam nakun ndax nekkuñoon maakum di ànd ak yéen seen diine ak ci seen jihaad, kon nag laalal leen ñu ci màng gi may leen ñu. Wa in kaana nem nekk na lil kaafirina ñeel way weddi ñu nasibun cër ci gañaay, xaalu ñu wax ñeel leen ne leen alam nastaawis ndax dimbaliwuñu woon aleykum ci yéen, wa namnaakum ñu tere leen noon yi, ñu jàppale leen minal muminina ci jullit ñi. Kon nag ñoom ñaari kuréel yi ku ci gañe rek ñu dem ànd ak moom. Fallaahu Yàlla yaxkum dana atti baynakum diggante seen yowmal qiyaamati bés penci, ci mu dugal leen aljanna dugal leen ñoom safara. Walan yajaala deful allahu Yàlla lil kaafiriina ñeel way weddi ñi alal muminina ci kaw jullit ñi sabilan benn yoon, su fekkee gëm nañ seen téere yi, gëm nañ seen borom. Innal munafiqina naka munafiqi yuqaadiuna danañ wuruj allah Yàlla ci feeñal lu dul dëgg, ci feeñal loo xam ne bokkut ak liñ gëm, di nëbb ay wor ci suuf. Wa huwa moom Yàlla mu kawe mi qaadiuhum dana mu fay leen seen wuruj. Yàlla du wuruj yante ñoom waaye da leen di fay ak wuruj. Wa ida qaamu buñ taxawee ila salaati jëm ci julli ànd ak jullit ñi, qaamu danañ taxaw kusaala di way sàggan, kusaala di way tayal. Yuraa'uuna danañ ngistal annaasa nit ñi ci seen julli, wala yazkuruuna duñ tudd allah Yàlla ci seen julli gi illaa xalilan dara néew, ndax rëy gu ñu réeréelu. Muzabzabina way déng-déng lañ bayna daalik ci diggante gëm ak weddi. Laa ilaa haulaay déet ñuy jëm ci ñi nga xam ne dañoo gëm, wala ilaa illaa haulaay déet ñuy jëm ci ñi nga xam ne dañoo, laa ilaa haulaay déet ñuy jëm ci ñi weddi, wala ilaa haulaay déet ñuy jëm ci ñi nga xam ne dañoo gëm. Wa man yudlil ku sànk na allahu Yàlla, képp koo xam ne Yàlla sànk na la, falan tajida fekk tut lawu ñeel ko sabilan yoonu jub. Yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran, laa tattaxisu bu leen jàpp alkaafirina way weddi ñi awliyaa ñu dewee méngoo seen mbir min dunil muminina walis jullit ñi. A turiduna ndax da ngeen di namm an tajaalu ngeen def lillaahi ñeel Yàlla aleykum ci yéen ci méngoo seen mbir yoon sultaanan lay mu biinan mu bir. Innal munafiqina naka naafiq yi fi darki aji nekk lañ ci place asfali bi gën a suufe mi ne naari ci safara, ña ngi ca place ba gën a suufe ci safara. Te fi darkil asfali mina naari. Ne nañ nag safara juróom-ñaari buntu la am, laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juzun maqsuum. Jahannamu, lada, sair, saqar, jahim, xotama, hawiya. Ne nañ jahannama nag mooy kat yi usaatil muminina yi ñoo fay duggee. Ne nañ safara bi ñuy wax laza, kooku yahud yi ñoo fay duggee ca buntu ba. Nasaara ne nañ saqar la ñuy jaaree. Mushrikiine yi nga xam ne dañoo bokkaale ak Yàlla, kooku jahim la ñuy jaaree. Majuus yi ne nañ ñooy moom bunta xatamatu fa lañ jaaree. Abadatul awsaan nag wala haawiya, Allati takunu taxta darki al asfali. Haawiya nag bi nga xam ne moo nekkoon, moo nekk haawiya allati takunu taxta darki kullu hiya al munafiqin fi darki al asfal. Kon ñoom ñooy nekk foofu mina naari. Walan tajida fekk tut lahum ñeele nasiran aji tere ba duñ dugg ci mbugal moom ak ci safara suuf. Illa alladina wa aslahu tañ rafetal seeni jëf, wa tasamu ñu dëgërlu billaahi ci Yàlla, wa axlasu ñu sellal diinahum seen diine lillaahi ñeel Yàlla ci bàyyi rëy ak lépp. Fa ulaayika ñooñu le gaay ma al muminina way nekk lañu ànd ak ñi gëm ci li ngeen di jox ci yool. Wa sawfa yuuti xal naa jox allahu Yàlla al muminina way gëm ña ajran yool aziman bu màgg ci axira, te mooy aljanna. Maa yafaalu lan lay defee allahu Yàlla bi adaabikum ci mbugal seen, in shakartum ndem sant ngeen xéewal yi, wa amantum te ngeen gëm ci moom. Wa kaana masta dañ allahu Yàlla shaakiran di aji sant ñeel jëfi jullit ñi ci yool leen, aliman di aji xam mbindeef yi, dara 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 mënu ko dara, laa yafuutuhu shay, lépp xam na ko, li feeñ ak li nëbbu, li ci kaw ak li ci suuf yëpp dara du ko raw. Moom mooy xabiru, xam na yëpp. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratik mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaari azim. Lépp lu ci dajeeg sawaab Yàlla ñu ko Yàlla fulal, lépp lu ci dajeeg njumte Yàlla ñu ko Yàlla jégal te labal ko ci géej ak jéggileem ga. Ki leen doon defal tafsir mooy seen xarit, seen soppe Mouhamed Omar Niass, fii ci markaz Nasir al Haq bil Haq ci Dakar Almadi, barab bii nga xam ne di tahfidul Quran wa dirasa al islamiyya moo ko tax a jóg. Wa ila liqaa'in axar, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني.